Tonton Maxa, audio bi ambassadeur tegoon sànq, ban audio la woon?
Non, man kay Betty, man kay ni nga ma wàññee moo tax ma ñemeetuma ci wax.
Non, man wàññi ma la de, tonton Maxa.
Non, si da nga ma wàññi, non, si da nga ma wàññi, non.
Man dinaa la wàññi. Dama wax rek, xam nga panel bu nekkee 10 nit, benn nit bëgg ñu arrêté benn wax.
Non, si da nga ma wàññi moo tax mënumaa wax. Please. Non. Non. Xam nga, non, non, xam nga lu tax non, non.
Loolu il faut nit kooku day xalaataat.
Non, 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 mais xam nga lu tax Betty Betty, xam nga lu tax dama jàpp ni boobu ba léegi ñu ngi topp ci affaire lobby, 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 te af objectivité dafa am lu ko taxoon jóg, mooy ba ambassadeur tegee audio bi, maître dafa wax ay wax yoo xam ne ñun war nañ ko war a mën a teg fii.
Man noonu laay gisee souvent. C'est que panel bi Xam nga lan la, parce que panel bi dafa nekk panel boo xam ne, tonton Moha, nga baal ma, li dam koy wax.
expliqué wu.
Ku nekk fa nga manee, fa nga xamee rek ngay bëgg a waxee di concentré wu.
Xam nga xam nga lu Non. Dëgg la, non, dafa am loo xam ne dafa am diggante Zo ak justice, luñ doon wax ñoom ñaar, looloo indi affaire de lobby bi. Léegi nag justice am na loo xam ne comprendre ko woon, Zo di ko comprendre après pour ñu jàll ci leneen, mais dañoo dem ba focus ci affaire lobby bi, lobby bi, lobby bi. Après day dem ba xuus fa, gis nga dafa dem ba xuus ba tax Mike ñëw di dugg ci ay paroles yoo xam ne jaru ko te waroon nañu weesu. Man fa laay waxee quoi, mais du question que ay damay bañ a dégg ay lobby wala déedéet, non, bañu ko dégg. Man lobby, man su ma xamoon fu ñuy nekk chaque jour dama leen di taal, barke Alxuraan, parce que lu fi yàq ñoo ko yàq, lu fi yàqu ñoo ko yàq. Boo bëggee dégg-dégg kaaw Aziz bi, ñoom ñoo ci fees dell. Bu nekkee dégg ngeen bëgg a dégg, parce que justice bi bu demee bay perturbé wu, am lu tax mu perturbé wu. Justice bi bu demee ba perturbé wu, am lu tax mu perturbé wu, lu nekk ci ginnaaw moo tax mu perturbé wu. Parce que juge nga ne juge nga ba pare, ubbiwuñ dossier, xooloo dossier, lijjantewoo dossier, jëkk-jëkk rek nga ñëw libéré nit ki, jox ko liberté provisoire ba pare. Loolu c'est impossible, munul nekk, munul nekk, munul nekk. Ñun falaa bëggoon ñu ñëw quoi, falaa bëggoon ñu ñëw pour kaawu lobby bi. Fala kii nañ koy waxatee, Zo ñëwee woon pour expliquer ko. Léegi nag affaire bi far nag mu dem ba xuus nag ba yegg fii tey. Xoola, boo xoolee loolu depuis, xam nga ban heure la woon? Ay 20, ñu ngi nekkoon ci 2 heures du matin. Man maa ngi ci ay 5 heures, 5 heures 40 xaw ma 46, ñu ngi nekk ci benn cas bi. Dama xool heure bi, ma ne non, heure bee ngi dem te fajar léegi mu jot, te fajar jot na ba pare. Kon war nañ war a mun a laal benn sujet boo xam ne dina tax sa nit ñi tëddaalee ko, xalaatee ko tamit, kenn ku nekk joxe sa idée.
Waaw.
Man fa laa doon waxee quoi, mais buñ focusé wu ci kaw lobby bi rek, dañuy tardel ba 6 heures du matin jot, kenn ku nekk dem te di nelaw. Man fa laa doon waxee. Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu bu wër.
Waaw, nan dellu si kii bi, wax nga dëgg, nan dellu si ci audio bi, parce que avocat bi wax na fi lu am solo de, wax dëgg Yàlla. Mooy maître Khoureychi wax na fi am yu am solo. Loolu defe naa tegaat ko sax dafay nekk lu important, tegaat ko nànk-nànk, nit ñi wax si, defe naa dina am importance loolu.
Ami?
Ami waroon na mën a teg loolu nànk-nànk ñu topp wax.
Oui,
Ah, tu peux te remettre le jour comme ça. Tu dis là.
Non, moi je ne sais pas. Qui moo ko yore, ambassadeur moo ko yore, je sais pas ça, il est là.
Est-ce qu'il dort?
Mais moi je les ai pas. Léegi ñëpp comprendre nañu, ah, justice comprendre, Mouha comprendre, Betty comprendre, waaw, Modou comprendre, ñëpp comprendre nañu wala? On est tous sur la même longueur d'onde ou pas?
Oui, non, man bi wat a expliquer comprendre na, parce que li ma bëggoon jàllale jàllale na ko quoi.
Betty, wala da nga bëggoon jàllale?
Comprendre na quoi. Expliquer na ko te d'accord.
Et tu dis que le lobby n'existe pas.
Non, ça existe, mais quand il traite avec état, wat a expliquer na tout, buñ ci demaatee dañuy revenir rek.
D'accord. Mouha, c'est bon? Mouha,
Jégalu de.
C'est bon maintenant? Tu as compris? Tu as tout compris, ouais.
Dégguma. Non, dama génnoon walaay, dama demoon ci waañ bi walaay.
Ok, loolu laaj justice ak tout le monde, ndax ñëpp kii lañu léegi since quand watu ko since quand bi a tout expliqué maintenant léegi baax ngeen.
Non, man kay maa ngi ok.
Good, good. Tata Linguère, comment tu vas, Tabour?
Non.
Oui, allô, Betty, Ami.
Ça va?
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Vater, di nuyu Mouha,
Oui, ça va.
Waaw maman, nuyu nañ la.
di nuyu justice, waaw, di nuyu xale, di nuyu ñi nekk ci panel bi yëpp sans exception.
Ñu ngi fay Ñu ngi lay fay.
Waaw. Bon, man de li Vater wax sax moo tax ma xawoon a bëgg a retirer tuuti, parce que man tamit dafa am benn expérience bu ma doon bëgg a wax rek, man ak sama famille, bu ñu am ci loolu ñuy wax que ne lobby bi woon noonu dafa exister.
Vas-y. Mais vas-y, Tata, vas-y.
Xaw ma nag ba xam mën naa ci dem wala on arrête ñu déglu ji audio bi wala lu ñuy def.
Non, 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 vas-y.
Vas-y, ñu ngi lay déglu maman.
Vas-y.
Voilà, léegi comme man sama doom dafa yore, dafa former benn ONG, donc ñuy def aide di ko yóbbu Sénégal. Biñ ko yëgee, ndaxte li ma koy wax rek pour wax leen ne leen lobby yi dañu soxla juriste yeeg ñoom ñëpp, magistrat yeeg avocat yeeg ñëpp. Léegi bi ñu ko formé ci saa si rek, dafa am benn lobby bu mag bu ñëw contacter ñu ne daf ñu bëggoon a aide pour ñu def benn centre de transfusion sanguine. Léegi ñu daal ne ah, loolu de c'est bien, parce que bu ñu ko amee décentraliser ko day baax daal, xam nga. Ñu ne ah, loolu de baax na. Ñu daal ne ok, mais ñun xamuñu leen woon, parce que ñooñu ñun dañ leen a xam que benn centre, benn kii siège bu ñu am fii rek, mais xamuñu woon ne benn kii bu mag la. Ñu ne ko ok. Léegi bi ñu ko defee, ñu daal di waxtaan ak suñu maire bi nga xamante ne mooy maire fi ma dëkk. Ñu ko waxee, mu ne ñu moom am na terrain bi disponible na daal pour mu jox ñu terrain bi pour ñooñu construire ko fa. Ñu daal ne ok. Léegi bi ñu waxtaanee ba lépp, ñu daal di bind seen benn lettre boo xamante ne moom mooy ñoom li ñu soxla ak li ñu bëgg a def. Léegi bu doon man seer bi ngaaka bi, man damay signer rek, ndax man maa ngi xalaat ne loolu buñ ko defee day avancer Sénégal. Mais bi ko sama doom bi liiree, jël ko liir ko attentivement, bind beneen réponse que ne moom rejeté na projet boobu, parce que ñoom au fait li ñu bëggoon, dañoo bëggoon a def centre boobu Sénégal ci si gox bi ma dëkk man. Léegi mais après dañuy jël deret di ko indiwaat fii en Europe. Xam nga li ma leen expliquer, dañuy bëgg a dem Sénégal au lieu que ñu dem dimbale ji Sénégal, mais ñoom ndekete seen bopp dinañ leen dimbale, ndax dinañ fa def ay analyse et tout, mais dañuy jël peut-être sang bu baax bu ñu gis rek, ñoom daal di jël bi ñu soxla fii indi ko en Europe. Sama doom bi rejeté ko, ne leen moom loolu du ci dugg, affaire yooyu moom xamu ko, parce que dafay mel ni ay trafic de sang ak yooyu, moom du ci dugg, rejeté ko. Ñooñu daal di ciy génn, dimbaleetuñu ñu de, te dañoo waxoon dañuy dimbale économiquement, ay matériel, ay affaire. Ñu génn ci. Bi ñu liiree lettre boobu, ñu génn ci. Ma boole lettre bi ñu bind ak réponse bi, yóbbu ko ba ci maire boobu, ne ko soo gisee affaire bi existé tul, c'est à cause de ça. Remettre ko ñaari lettre yépp, bi ñu bind ñoom ak bi ñu suñu sama réponse wu doom bi nga xam ne moom moo formé, moom moo kii ONG bi, moom moo ko créé. Ma jox ko maire boobu, maire wu dëkk boobu ma lay wax noonu, ma jox ko ko. Man maa dem, parce que man maa daan def remise de dons yi, hôpitaux yi ma yóbbu aide yeeg yëpp, école yeeg yëpp, man maa doon dem personnellement ak sama jëkkër di def remise de dons yi. Léegi boobu daal di jàll, maire ba sax mer na, maire boobu mer na ne dañ ko waroon wax ak moom ñu expliquer. Ma ne ko yow maire jàngoo sax, dañ laa nommé maire rek, mais jàngoo. Ki nekk juriste kañ liir ko ba gis lu dalul xeram, mu bind moom tamit signé ne rejeté na ko, parce que du engagé wu ci loolu. Ma ne ko loolu kañ doy na, yow da nga toogoon ñu wax la, nga toogaat ñu indil la, boole la ñaari lettre boo xam ne bu nekk am na signature ak tampon. Su la lii doy, lu lay doy? Léegi nag man foofu laa ca pare. Heureusement sax maire boobu wàcc na, parce que peut-être munoon na, comme am na ay numéro téléphone, mail ak yépp, munoon na retourner contacter leen, te bu boobaa suñu tur du ci mos a génn. Mais heureusement maire boobu wàcc na, sant Yàlla. Deuxième bi, man pharmacie bi ma doon liggéeyee, kooku dafa bokk ci ñoom. Xam naa bi sama doom pare 12 ans ci ginnaaw ba nekk avocat, xam naa moom it da leen koo ciblé, parce que ñoom dañuy soxla juriste yi, wax naa la ko, dañ koy soxla pour bu ñu amee ay problème ak yooyu. Ñooñu tamit daal ñuy contacter, mais ñooñu li ñu def au premier moment, man tur bi xam naa ko, tur bu mag la. Ñooñu moom xam naa ne ñoom loolu lañ, ñee xawma ko woon, mais ñii moom tur bu mag la. Bi ñu ñëwee contacter sama doom bi, may ko ay ordinateur, ay photocopieuse, ay lu nekk daal, may ko ko ne pour associé pour kii bi, ONG bi. Ñu daal def ci conteneur yóbbu Sénégal.
Li ñu def deuxième moment bi, dañu ne dañoo bëgg a ñëw assister. Bi ma defee remise de don bi yeeg yëpp ba pare, photo yi ma indi ko, indi vidéo yi, ñu ñëw ñu def benn ceena war a reer daal. Ñoom ñu yónnee ñetti nit, xawma ñeent, ñu ne pour dañu ñëw assister si xool li ñu def daal pour ñu gën ñoo mën a dimbale. Ñu ne ok, ñu daal di ñëw présenté wu, daal di ne ñoom dañoo bëgg a dimbale, dañoo bëgg a dimbale, jàppale ñu, jàppale Afrique, Sénégal, nii nanga nanga. Naka lañu pare, teguñu ci 2 semaines, ñu contacté sama doom bi ne ko ndax moom mun na leen di leen dimbale ci ay adoption au Sénégal. Kon pour wax leen ne leen ñoom duñu def dara ci dara. Foofu tamit sama doom bi il a refusé, ne leen man dugguma ci adoption, duma adopté doomu jàmbur, bugguma cee dugg, xawma ko, xawma nuñ koy defee Sénégal, xawma fa, man nekkuma fa depuis 92 laa fa jóge, xawma lu fa xew, xawma adoption yi ni ñuy demee. Ñooñu tamit boobu lañ ca raxasu ordinateur yi ñu joxoon ak bagage yi ñu joxoon te ñu yóbbu ko, yooyu moom yegg nañ ci jàmm ba ñu remettre ko. Keroog lañ leen gëj a dégg, ñu effacé wu. Pour wax leen ne leen ñoom toujours ONG bi ñu bind ci suuf, loolu lay confirmer ne ñoom ci ginnaaw yooyu la ñuy wër ak artistes yi ak ñu siiw ñi. Xam nga li ma la bu doon man to dong ak man duñu mës a ñëw ci man, mais loolu moom expérience la bu ma dund. Billaahi wallaahi watallaahi, dem naa ñaari yoon Màkka te di jàpp yore jàpp nii di waaj a julli ji. Bu dee lii amul, Yàlla bu ma fanaan tey. Pour wax la ñoom toujours ñoo ngi gëstu, ñoo ngi wër, ñoo ngi nangam.
Rawal, rawal, rawal.
Nit ki moom moo war a doyloo suñu borom te xam ne li nga liggéey. Sama doom bi bu ko neexoon mu dugg ci, bu ci duggoon heure bii kenn wax du ma toog fii ci panel bi di wax, maa ngi sama óolala. Mais après à la fin fu ñuy mujjee ñun xam nañ ko, xamuñu ko. Moo tax mu xaa affaire lobby yi man, lobby yi man lii ñii ñuy wax kii moom li muy wax man xaw ma ci dara, xaw mosuma dégg sax tur boobu pour te dire. Mais bii moom may wax que ne ñoom affaire Nabou Leye bii mën naa am ñoom ñoo nekk ci affaire ginnaaw magistrat yeeg juge yeeg, je ne sais pas, ci justice bi mën naa nekk, ndax ñoom dañoo soxla ñooñu parce que toujours ñoom dañuy bëgg ay groupe ay avocat, groupe ay magistrat, groupe ay procureur yoo xamante ne ñoom bu ñu amee problème ñooñu dañ leen di mën a couvrir. Dañ koy wër, dañ koy seet. Loolu moom xam naa ko pour sama expérience personnelle boo xamante ne ñun ñoo ko dund suñu famille bii fii ma toog pour wax la, sama jëkkër ngi dégg. Loolu ñoo ko dund. Sama doom nag dadul dugg ci ay panel ak yi, amul sax Facebook, amul sax ay TikTok yi, mais kon dama ko doon wax moom mu dugg en personne expliquer boppam, parce que xam naa ne bëri na sax peut-être lu nekk ci biir, parce que te loo xam ne xaw ma ko. Mais lettre bi moom bu demande bi ak réponse boobu man maa ko dem remettre ko maire dëkk boobu, ne ko lii la ñu proposé woon ñun, lii lañ leen tontu, génn nañ ci. Man duma ci dara, sama doom moom moom ONG bi, mais comme amul temps man maay ñëw di def remise de dons yi, di yóbbu dons yi ci école yi, di yóbbu dons yi ci hôpitaux yi. Di fu ma paree ñëw def film yeeg photo yi yëpp, te yëpp ma dem avec mes propres moyens laa demee, man maay paasal sama bopp. Te aussi kii bi nga xamante ne ONG boobu nga xam ne sama doom bee ko moom, conteneur bi ñoom ñoo koy fayal seen bopp, parce que ñoom dañuy def chaque mois dañuy am lu ñuy cotiser, moom ak promotionnaire yi, ñii ay notaire la, ñii ay nangam, ñëpp ay tubaab. Ñoom ñoo koy suñu am seen caisse, am seen secrétaire, am seen trésorier, am seen ñëpp. Léegi nag bu ko defee ñoom ñooy paas conteneur bi mu dem. Bu demee man maay jël dem bu def remise de don bi, bu ma fa fekkee, bu ma fa fekkul sama jëkkër bu dee moo dem mu def ko. Bu ñu fa nekkee am na photo yeeg vidéo yëpp. Après dañuy ñëw nag indi ko teg ko ci grand écran bi, ñu def benn genre ceena pour ñëpp gis na liñ ñu jox dem nañ, joxe nañ ko, maye nañ ko, jaayuñu ko, lebalewuñu ko, yóbbu nañ ko destination yi ñu waxoon. À chaque année nag ñu ko doon def, dañuy programmer at bi école nangam lañ koy jox, at bi hôpital nangam lañ koy jox, wala dispensaire nangam lañ koy jox. Xam nga ba tey nag moo ngi dem parce que dafa am fii ay maire yoo xamante ne ñu ngi ci bokk, am ay ñoo xamante ne ay directeur sanitaire lañ, ñoo xamante ne seen hôpital yi bu ñuy changer ay matériel dañ ñu koy may ñu def ko yóbbu ko. Mais maanaam jëluñu ci lañ ci yeewoo sax ba xam ne ñooñu di ñëw di fëgg mooy borom tur yooyu noonu, borom lobby yooyu, ba ñun duggatuñ ci ñoom. Léegi peut-être ñoo ngi yóbbu moyen, mais tamit lu leew yóbbootuñu comme liñ daan yóbbu, mais ñoo ngi yóbbu lu leew. Loolu rek laa bëggoon a wax ne pour li ñuy wax ne Nabou Leye bi am na lu nekk ci ginnaaw, c'est bien possible. Fan yëpp nag maa ngi ko téye tey nag, comme dama dégg affaire tur bi, tur bi, tur bi, ma ne man tamit c'est juste que ma wax ci sama expérience bi ma ci dund pour nit ñi xam ne existé na, te fii en Europe la. Kon xam nga ne kon Sénégal tamit mun na faa nekk, ndaxte ñoom ñoo gën a soxla. Maa ngi jéggalu ku am demande bu mu bëgg a def wala mu am lu mu bëgg ma leeral ko, maa ngi, je suis là.
Non, nga baal ma de, li nga wax léegi nii, man loolu dama koy déggal. Pour affaire lobby yi, loolu moom Lobby du def ci Yàlla naa dee. Lobby lépp lu muy def rek gagnant gagnant lay doon.
C'est sûr.
Bu munul doon gagnant gagnant moom yoonam nekku ci. Mais pour kaawu Nabou Leye bi ak Aziz Dabala ak Wali, Nabou bu doon Nabou dong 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 tëj nañ ko ba sànni caabi ji. Gis nga dëgg foog ñu koy wax. Nabou tollul fenn justice bi. Nabou teewul justice Sénégal. Amul benn juge bu ñemee ñëw joxe liberté provisoire nii te ubbiwoo dossier, xooloo dossier, te nee nañ ko bees la, nga ñëw rek jox nit ki liberté provisoire nii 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 noonu noonu. Loolu kenn nangu ko, amul benn xel bu koy nangu. Kon ça veut dire que am na lu nekk ci ginnaaw loolu ba tax juge bi def ko. Lu am doole lay doon te lobby amul lobby bu amul doole. Lobby amul lobby bu amul doole. Sànq loolu la Zo doon expliquer justice. Lobby mun naa communiquer gouvernement ba gouvernement bi accepter ko lu mu bëgg. Parce que ngir dooleem la. Fii doole boo diggee ñu wax ko mooy xaalis. Parce que mooy dox monde entier, xaalis la. Bu fi nekkutoon tey kenn du fi ne. Yàlla moo ko fay jaarale dooleem. Moo tax ñu naan xaalis seytaane la. Xaalis mooy joxe xam-xam, mooy joxe lépp, mooy génnee lépp bokk. Te lobby bëri nañ doole, bëri doole goo xam ne buñ fëggee sa buntu kër, boo gëmul Yàlla dëgg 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 dëgg, nga ubbi leen buntu bi ba ubbalaa leen sa buntu néeg, nga ne leen kaay leen, néeg baa ngi nii, salle de bain bi sax mun nga leen ko tijjil, ne leen kaay leen xool. Loolu laa bëgg gars yi comprendre.
Te il sait très bien communiquer nag. Ni ñuy waxee dañ lay buruxal ay wax yoo xamante ne ni mu xaar.
Mais bien sûr, mais bien sûr, sister, li ngay dund nii, li ngay dund, billahi wallahi taalaahi, dund naa ko. Gaare sama oto taxaw, nit dogale ma wax ma li nga wax nii, même chose. Wallahi azim, ba pare invité ma ne ma dama bëgg nga ñëw fekkee suñu réunion yi. Ma ne ko soxna si.
Très bien, très bien, dañ lay invité.
Ba mu ne ma naam, ma ne ko please, man dama yàqamti. Mu ne ma kon jox ma sa numéro, man dinaa la contacter. Ma ne ko non, man munuma joxe sama numéro noonu, mais yow jox ma sa numéro, man dinaa la woo. Te ba ma ko woowee dafa ne ma ay 15 heures, mercredi ay 15 heures, mu ne ma mun ngaa ñëw. Ñëwuma, mu insister. Maa ngi nekk ak sama benn copain, sama copain mu ne ma yow est-ce que soxna si nobbu la? Ma ne ko non, kii nobbu ma de, kii lu mu bëgg xam naa ko. Mais jour bu ñu demee ba taxaw ci porte bi, sama copain bi dafa tiit. Man maa fa gën a ñaaw oto. Pour wax la dëgg, man maa fa gën a ñaaw oto. Copain bi ne ma booy, mu ne ma naa, mu ne ma yow ñi ngay jëflanteel nii, ñi nga bëgg a jëflanteel nii ay ponkal la ñu xam nga ñu def, nañ dem. Ma ne ko non, loolu waxatuñ ko dem moom, waxatuñ ko, dañ kumpa rek moom fi indi woon. Te dinaa dañ kumpa ba dugg ci biir. Ba ma duggee ba ci biir tamit, li ma fa gis tamit neexuma, ma weññeekuwaat ndànk, lem samay geen, xam ne fii xajuma ci, parce que mun naa yàq sama aduna, mun na maa may lu ne nag, mais mun naa yàq sama aduna, te am na yoo xam ne jaraluma ko ci kaw suuf. Moo tax mbirum lobby moom nañ ko gindi, teg ko ne lay teg ko. Pour wax la dëgg rek, ku fëgg sa buntu, boo gëmul Yàlla dëgg, nga ubbil ko.
Dëgg la de.
Boo moytu sax nga ne ko fenêtre bi côté bi la féete.
Dëgg la moom.
Wallahi azim.
Expérience bi am nañ ko, mais nag Yàlla dimbale nañ ci ba bàyyi nañ ñu complètement, parce que li may wax nii yàgg na, mais ñun am nañ ci jàmm daal, ñëwatuñu. Xam naa ne peut-être dañoo dem wax ak ñeneen ñi, ñi leen nee nangam. Sama doom bi ne la ñun premièrement suñu religion mayuñu affaire yooyu, deuxièmement amuñu ci expérience, xamuñu nu ñuy defee ay adoption, tandis que affaire deret bi nag ñun ñoo ko refusé, parce que ay trafic de nangam nangam, organe nangam, ñun xamuñu sax ndax xale yooyu loolu lañ leen doon doyee, xam nga. Moo tax ñun dañoo daw resu génn ci complètement, complètement.
Buur.
Oui.
Yow ñoo bokk li ngay wax, je suis parfaitement d'accord avec toi. Te li tax ñoom ñu reculer, c'est parce que yéen deen a jub. Mais tey su ngeen dëngoon, mën nañ leen a def loolu loo xam ne bu ngeen ko defee ba pare, na ngeen xam ne yéen tamit su ko état yëgee, Buy corriger ba egsi ci yéen, mën ngeen cee jëlee ay daan. Foofu laa bëgg tamit ñu xam que ne yéen da ngeen a jóg.
État sax moo gën a ndaw Yàlla subhaanahu wa taala nag suñu digganteeg suñu borom nag.
Waaw, non, waaw, foofu laa bëggoon ñu xamee que ne lobby non Mouxa, da ngay déglu, da ngay déglu nag Mouxa, da nga may Non, non.
Mais justice mais justice mais am na non, fi nga laal nii. Non, Déglu ma, fi nga laal nii, non, déglu ma, fi nga laal nii.
Non, da ngay déglu quoi. Da ngay déglu.
Waaw, da ngay déglu ma, am lu ma la expliquer dof bu ma paree rek, après yow da ngay wax. Man gis nga, man damay tëj sama micro, du ma wax. Mun naa toog 2 heures de temps du ma wax. Dafa am lu ma la bëgg a leeral ci li nga wax nii léegi nii. Boo déglu avocat bi lu mu wax, nee na juge bi bu juumee, juge bi bu juumee sax, ñoom ci seen biir lañ koy waxtaanee. Xaw ma ndax dégg nga ma. Moom avocat bi moo ko wax, nee na juge bi bu juumee sax, bu defee erreur, ñoom ñooy toog ci seen biir, duñu rëq ndigam de, ñoom ci seen biir ñooy toog waxtaan.
Et pourtant ñoom am nañ ay loi yuy dal seen kaw ah, parce que jàng nañ.
Xaw ma ndax Xaw ma ndax dégg nga ko.
Léegi da ngay, waaw, léegi da ngay déglu may ma.
Dégluwaatal audio Dañ dégluwaat audio bi bu baax wax la.
Da ngay Non, da ngay déglu may ma ma avancé ba pare. Bul dem ci audio te waxuma li may wax. Buur, li nga wax nangul naa la ko. Y a des lobbies, mais quand ils traitent avec la population, ci nit ñi la ñuy jaar. Bu ñuy traité ak état, tegal naa leen hypothèse yi ñuy traité ak état, mooy réew mi ñu ne comme réew bu Sénégal, ñu ne lii mooy seeni réalité, lii du fa dox. Ñoom nag buy état di signé ak ñoom ay contrat, ñu profité ci dugal ci clause yoo xam ne dañ naan la lii soo ko nanguwut ci sa réew, ñun duñ la ko jox, duñ signé ak yow. Yow it booy ragal sa mu replier wu sa économie, da ngay signé ndax amoo une indépendance financière, mënoo demal sa bopp, nga signé nangu ko ci sa dëkk. Mooy comme indi lii indi nga bangoo jigéen ñi, doo ko nangoo criminaliser, day leer. Mais yow lii nga def, cas bi individuel la, da nga jub, moo tax ñoom li ñu bëggoon mënul nekk. Soo jubutoon mu nekk, mais nag soo jubutoon ba mu nekk, état aussi daf ci am part de responsabilité, parce que dès l'instant ñu identifier ko, justice identifier ko, gis ko mu leer naññ, daf ko war a corriger. Bu ko corriger wul, ñu xam ne moo la ci fer, on engage la responsabilité de l'état.
C'est sûr, parce que munoo adopté benn xale te état xamu ko, xam nga mënul nekk.
Ay wax day leer aussi. Ay wax day leer.
Munoo tamit ubbi benn centre boo xamante ne da ngay ñëw foofu di manque deretu jàmbur yeeg analyser ko yóbbu te état yëgu ko.
Donc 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 Encore une fois, sur l'affaire Aziz Dabala ay Wali, lobby mën na ci nekk, mais lobby yi seeni moyen la ñuy am di ko utiliser, di ko jaar ci nit ñi mu concerné, ne juge bi jëlal lii, boo ko jëlee lii mooy sa gain de cause, chroniqueurs yi toog leen fii ngeen wax, su ngeen waxee lii mooy seen gain de cause, et cetera. Di jënd di jënd, mais nag loo jënd jënd, ñu gis ne yow lii nga juge yi njëkk a posé du dëgg du yoon, ñu gis ne mu ngi persister dem ba loolu nekk dëgg, la force restera au peuple.
Bien sûr.
Ay wax day leer.
Affaire Aziz bi day leer de.
Mais nag
Affaire Aziz bi day leer
Loolooy wax ji nag.
Buri Buri buri
par force.
Loolooy wax
dafa am moom li mu wax léegi nii te sànq da koo bañoon. Zo da ko wax, mais da ko bañoon, mais da ko ñëw dëggalaat ko léegi nii. Moo tax sànq may waxat non, mais si, parce que dégg nga léegi juge bi tey bu ko lobby bi tegalee, tegal chroniqueur bi, tegal keneen ak keneen.
Lan laa bañoon? Mais loolu bañu ma ko parce que déedéet.
Mais non, si, bien sûr. Bien sûr.
Mouxa, da ngay déglu. Waaw, léegi déglu ma wax la loolu bañu ma ko parce que juge bi muy wax.
Bien sûr. Mais bien sûr da nga ko bañoon.
Non, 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 da ngay déglu.
Mais am kay da nga ko bañoon, mais lu tax werante bi amul sànq yow Zo?
Non, da ngay déglu ma wax la. Da ngay déglu ma wax la. Da ngay déglu ma wax la.
Ah, mais quand même.
Man sama logique laa ne ñiy déglu ñëpp xam nañ li may wax. Zo bi muy wax loolu ci lay cité naan yow léegi lan ñiy toog ci télé bi di wax. Zo juge bi la boole wutoon ci loolu. Zo nangu na ne ñiy toog ci télé bi di jàllale information yooyu daraa tax ñu koy def, ñi jug pour rey Nabou Leye daraa tax ñu koy def, mais juge bi jël acte bi le zo bëggoon engagé. Ma ne ko léegi yow ñooñu noonu li tax ñu def ko, est-ce que xam nga ne mën na continuer ba ci juge bi ñu tegal ko ay moyens yu efficace pour mu def loolu? Mais loolu bu ko tontu woon mu leer, nga foog de débat bi dina egsi fii. Xanaa man je suis un semi fou kon.
La expliquer nag, pourtant loolu la fi wax.
Ah, kon nam ko expliqué, kon nam ko expliqué moo baaxul.
Pourtant non, si.
Moom bu ñëwaatee
Pourtant nag da ko bañ na ba après dala koy daggate di la ko expliquer benn par benn ba pare ne la nag lobby non.
Non, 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 non. Saa waay, ñaari dëgg amul fenn.
Xam nga moo tax sànq, non, déglu ma, moo tax sànq ma ne la.
Je ne suis pas un fou. Man dama dëggoo dëggu ba nga xam ne Ousmane Sonko Président Bassirou Diomaye Faye ku ci wàccoon yoon de lance appel direct ne la lii nga def du dëgg du yoon.
Waa dégg waa déglu ma, ma expliquer la mo non. Waxu waxuma waxuma la Waxuma la waxuma la kaaw Ousmane Sonko ak Diomaye, dama ne waxuma kaaw Ousmane Sonko ak Diomaye, dama ne yow sànq yaa fi toog nga ne juge bi am na ko jub, am na ko dëng, nga ne waaw, mais xaaral rek, xaaral rek, madre mia, oh là là, yow yaa fi toog nga ne juge am na ko jub, am na ko dëng, Nga toog ne commissaire bi am na ko jub, am na ko dëng.
Waxuma laa jour. Cela veut dire que
Pourtant Zo ba muy wax, fa la doon waxee ak yow ci mbirum lobby bi, ci mbirum lobby bi fa la doon ñëwee ak yow. Moo tax mu ne la Nabou Leye dafa jël quatre avocats te du papaam moo ko jëlal, du yaayam moo ko jëlal, du moom moo ko jëlal boppam.
Ah mais loolu wax naa ko. Loolu wax naa ko ba ne la.
Waaw mais xaaral Xaaral, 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 ok, yëgalil.
Loolu wax naa ko ba ne la bañ si soulever fi benn fait boo xam ne jël nañ ci 25 ma ne 25 avocats yooyu ay moyens la. Ñoom, quand ils traitent la population, seeni moyens la ñuy am teg ko, nga jaay sa ngor jël loola.
Mais looloy lobby nag. Looloy lobby mais looloy lobby.
Mais quand ils traitent avec Déglu rek.
Looloy lobby.
Déglu rek. Waaw, loolu nangu Loolu ça existe.
Mais justice looloy lobby.
Loolu même sans lobby sax ça existe Au xoolal, pour vous dire vrai, loolu même sans lobby ça existe au Sénégal.
Mais mooy lobby mooy lobby.
Des gens yoo xam ne même buñ soxlaa ndox tey wala dara mu egg ci seen kër, il favorise la corruption. Loolu dafa am sax ci la population, mais corruption dafa am ci ñu muy jàll, am ci ñu mu dul jàll. Boo seetee Sénégal, looloo ko tardeel depuis en ce moment. L'affaire est simple de s'ils n'ont diri non, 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 continuez, continuez, continuez.
Waa kon man maa ngi leen di bàyyi dem julli. Dégg ngeen, damay dem préparer fajar bi, d'accord.
Ok, c'est bon madame. Li nga wax c'est bien possible.
Voilà.
Su dee loolu la Zo wax, c'est bien possible, mais Zo dafa amoon fu ñu réeroo. Waaw, xam nga kañ nag laay nangu ñu laay nangu.
Non mais nag Yaa def, non, justice, yow yaa def lu ngeen réeroowee parce que yow yaa dégluwul Zo. Déglu woo ko parce que non, si non, non, dañuy dégluwante parce que déglu woo ko fu muy waxee ba daaneel.
Non man
Parce que yaa ngi dégg, boo ko déglu woon fu muy waxee ba daaneel, su boobaa yow di nga mën a comprendre. Mais instant bi ngay soog a mën a nangu yow li Zo wax bañ ci jaaraat nii ba répété waat ko.
Zo avant muy non non Zo avant muy Déedéet, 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 saa yi question dafa am de.
Non mais si bien sûr. Ah mais bien sûr Bien sûr.
Kon quel est l'intérêt Zo di ma poser ay questions? Quel est l'intérêt Zo doon ma poser ay questions ba ñuy egsi ci phase?
Parce que da nga ne yow yaa ne carrément lobby amul ci mbiru abu kii ne Aziz Dabala bi ak Nabou.
Non, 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 waxuma loolu de, waxuma loolu encore.
Waaw mais loolu nga wax kay, après dañ ci génnaat.
Non, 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 waxuma loolu.
Mais non, attends, loolu nga wax man maa koy dégg quand même. Maa ngi koy dégg.
Non, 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 non.
Après ci nga ñëwee ci gouvernement bi nga ne lobby mënul corrompre gouvernement bi.
Non, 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 saa waay, il faut identifier. Dama ne la lobby mën na nekk, mais ay moyens lay utiliser.
Oh my God.
Saa yi waxuma lay chinois de, ay olof laa la wax. Quand il traite avec la population, seeni moyens la ñuy utiliser, mooy permettre ñu mën a jël des avocats, quatre avocats, mooy mën a permettre ñu fekk Waaw, loolu nga bëgg a dégg, loolu nga bëgg a dégg.
Ñu koy japonais ngay làkk fu nekk nii, wóor na Yàlla.
Waaw, mais tamit moom xamal ne moom ba may wàcc, soo ma waxalee lu ma wax, je suis parfaitement d'accord avec vous, mais su ma ko waxul mënuma ko nangu.
Waaw mais yow yaa ko yow mais léegi Attends, léegi lan nga ba yow léegi lan nga doon weranteeg Zo kon?
Man li may bañ mooy que ni loxo bu gudd bi, loxo bu gudd bi Laay bañ quoi.
Mais mooy lan? Mooy lan?
Sénégal boo fi ne loxo bu gudd Mooy comme li fi newoon justice Mooy justice ku tooge toogaayu kumba am ndey ak kumba amul ndey, ku ànd ak yow lu mu def nga couvrir ko, di insister di waxloo magistrat yi ñuy def.
Mooy lan? Mooy lan? Mooy lan? Loxo bu gudd bi mooy lan?
Mais bu dee nag loolu laay déglu ma wax la rek, déglu ma wax la.
Mais léegi léegi juge bi lu mu def nii lan la?
Déglu ma mais Juge bi lu mu def, dugal ko ci corruption, mën nga ko dugal bu dee te leeragul.
Non, léegi juge bi lu mu def nii lan la?
Boo ci amee ay preuve.
Mais est-ce que leer na la corruption la? Ma ne est-ce que leer na la corruption la yow?
Leeruma, leeruma, mais bu ko leer kenn leeru Leeru ci kenn, leeru ci kenn, leeru ci kenn de.
Waaw kon nag léegi kon kon putain. Xam nga kon kumba am ndey ak kumba amul ndey am na fi, am na loxo bu gudd bu ci nekk. Yow loolu leer na la yow.
Loolu gëmatuma ko ci nouveau régime, gëmatuma ko.
Waaye arrêtal ci niveau régime ak ancien régime, waaye ñun politique waaye Ah waaye il faut arrêté waay.
Non, du ma arrêté. Gëmuma ko parce que Du ma ko nangu parce que man dama am ay mbokk ak am naa mbokk bu ñu téyee en ce moment, ma nekk ci le nouveau régime di ànd ak ñoom di liggéey, te ñemewu ma woote ne leen sama mbokk bi ñu téye nañ ko bàyyi. Comme que man maa mënta am loolu ak ni ma leen jegee. Waaye yow loolu dam néew sax sama esprit, dama ko xalaat a def. Waaye focus, waaye focus leen ñu dem, kon ngeen tegee na leen affaire boobu.
Ko tegee ne moom parce que cas boobu moo ñu fi indi ñun. Loolu moom danaa la ko wax moom ba muy leer.
Parce que duñ ci tombé d'accord.
Non, Kooku moom loolu sa loolu yow la concerné, mais ñun concerné wuñu.
Duñ ci tombé d'accord. Parce que Ah mais yow aussi yow yow aussi say yow aussi say propos yow la concerné.
Ñun xam nga lan moo ñu concerné? Ñun ñun xam nga lan moo ñu concerné? Justice, xam nga lan moo ñu concerné? Ñi nekk ci ginnaaw Nabou Leye, ñi jàpp leen, Nabou Leye ñi delloo ko ci kaso bi, ñun loolu moo ñu concerné.
Loolu moo ma concerné moi aussi ba ma yëg ci panel bi.
Est-ce que yaa ngi dégg? Non mais attends, kon nag di ñu focus wu ñun ci loolu ñu focus wu please.
Est-ce que mën ngeen may Momo mu participer, s'il vous plaît?
Ah.
Momo Sey bi suuf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax a baax. Yéen a may dégg?
Ñuy déglu.
Waaw, li may wax rek mooy affaire lobby moom lu am Sénégal la bu baax a baax a baax. Xaj na nag.
Dangaa taf sa bakken bi moo.
Bien sûr, maa ma joxaat ko sama voix quoi.
Dangay bañ ñu xàmmee la.
Sama voix lay masqué quoi.
Waa, yokkal volume bi tuuti, kon yokku ko tuuti.
Non, li ma ci xam dafa bëri, mais garaaw, baal ma ci te daal.
Waa, waxal, ñu ngi lay déglu.
Waxal, ñu ngi lay déglu.
Ma ne ko naaw Modou.
Mara.
Béti, bul war rey waaye bul
Mara. Defaatal la
Béti.
Modou de daa taf bakken bi, gisoo leen loolu?
Béti, Béti, looy def nii? Béti, looy def nii?
Lan laa def? Modou daa taf bakken bi.
Ah, ok.
Like he was holding his nose because he didn't want somebody to recognize him.
Moo doo def loolu.
Kon yow gisoo li xew fii, action bi?
Eh, du Moodu de, du Moodu de, ki yéegoon ci suuf la, ki yéegoon
Yaa.
Ki jógoon si suuf, Modou Sey la tudd, yaa ngi dégg?
jël kàddu. Du Moodu Sow de.
Muy wax, man ma sentir nos bi, nos bi laa sentir, nos bi si suuf. Man ko ndax Modou danga téye sa bakkan bi? Mu ne damay bañ ñu xàmmee sama voix bi. Non.
Kaa bi bopp moo dens, kaa bi des na, dama waaw ci nit ñi, kaa bi des na, les gens ont peur de parler.
Modou Yéegal nga tafaat, continuer taf bakkan bi, defaat sa demande, dangay continuer taf bakkan bi rek. Non, lii kon yéen affaire yi fii la leen toll nii. Mais mun ngaa bind lettre envoyé, bind lettre envoyé anonyme, wax sa loo xam. Jaru ngay def sa tur, jaru ngay def sa numéro, jaru ngay def sa lii.
Waaw, maa ngi dallu waay, maa ngi dallu bu suba waay, incha Allah.
Ok, Michael Scottfield.
Yes, see you tomorrow.
Ana ten grade yi?
Scofield, Zara. Sara ngay laajte wala?
Ten grade yi.
Waaw, mi ngi fi de. Na ñetti doom instant yi.
Bàyyi turu jàmbur yi. Non, mun naa seen déggoo leen kii ni mu teewe woon bakkan bi, Modou.
Non, c'est que dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a dugg ci panel bi mais dañu ragal quoi.
Mais tonton Moha, lu leen jaral loolu tamit?
Modou kay bu ñu déggee muy Muy nos nos lu laa Laa ci pare.
Ak bakkan bi. Yéen déggoo leen ni muy nos nos loo baat bi.
Modou kay daa nos. Nga ko dama koo fàtte pour buñ xamee sama voix bi quoi. Modou yaa ñu yëpp ndeyam nag yow. Gars yi dañoo baax rek, duñ baax rek.
Moi.
Dese.
Ay panel bi ku fi yéeg di def yenn yi ba ma fi nekkee, xoolaat ko bu baax de.
Xam naa tey.
Dese, c'est que xam nga la may problème bi, gars yi ñu tiit ci nelaw rek ñëw gis panelu ambassadeur bi rek yéeg, loolay problème bi.
Loolu la. Ensuite dañ pour man nit moom boo dëgg, il faut tamit nit ñi wóolu Yàlla quoi aussi. Tey bu loo nekk nii di wax, Yàlla moo ëpp ñëpp pouvoir, lu mu namm si yow kenn mënu si dara. Kon booy wax tey boo
Waaye man mi nekk fii di man mi nekk fii ci dëkku jàmbur di wax waxu lóobeeg di wax waxu yu kenn xamul, man fi ma tëdd nii rek mun nañu ma fi fekk ray ma, man damaa lijjanti loolu.
Waaw.
Waaye gars yi gëmuñ Yàlla waaye.
Nit kay da ngay tegu Nit da ngay tegu ci dëgg rek, boo tegoo ci dëgg kay jeex na.
Waay Naan moom naan
Ak am bon.
Man xaw ma nag lu fi jar yenn yi.
Non, béti da ko waroon bay mu daaneel.
Yow.
Béti nag da nga ko waroon bay mu daaneel ba nga ko déggee mu naan la c'est que damay nëbb sama bopp, xam nga pour gars yi damay sama baat.
Non. Kii la fekk mu taf bakkan bi rek laa xam ne la muy wax du lu ne.
Boobu laa naroon.
Parce que nit am na yoo xam ne boo koy wax tamuy dëgg dëgg dëgg, doo soxlaa di taf say bakken dem aasa bu ba mu
Modou kay daa baax rek.
Non, de leen
jaral la ni ko Martin
Moo
dee leen ko
waxee rey sa bopp taf
daa gémmentu.
dee leen
na lii respiration.
Dee leen jaar ci sant bi, boo nee leen Moodu rek, kuy doog a tug dugg day foog.
Non. Momo, Momo, Momo.
Tax Ami naan ma Moodu looy def nii, Ami naan ma Betty looy def nii.
Momo la Momo.
Ami, xanaa moment boobu dangaa nelaw.
Je suis un peu fatiguée, xam na j'ai eu une très très longue journée, moo tax aussi.
Loolu tax nga rate Moodu.
Laaj naa ko.
Mais daal ñu focus rek, parce que justice bi moom force dina delluwaat ginnaaw ci dossier bi, ci lim décision bi mu ci jël par la force la, parce que waxul droit. Donc ay supérieur am nañ xool xaar ndax dinañ ko corriger wala duñ ko corriger.
Man maa ngi tëddi ba suba, dégg nga, incha allah.
Mais boo déggee avocat bi lu mu wax rek dafa leer. Déggoo avocat bi lu mu wax dafa leer, man dama ko déglu.
Ami, good night.
Vraiment wax na wax joo xamante ne xam nga moom nee na bañ na ba nee na mënul xuus ci dossier bi.
Avocat bi Waaw, non, loolu yoon moo ko sant. Yoon moo ko bañ moo ko may mu wax li ci biir enquête bi quoi.
Te ba pare
Loolu yoon moo ko may, l'instruction lañ ne, te dañuy protéger enquête bi aussi. Il faut nit ñi di xam. Tey jii juge bi bu auditionné waat, bu ko neexee sax PV yi jóge fële ca police ak yooyu, mu tege ko ne de defaat audition bu bees, gën a yaatal, mën na am sax mu gën a xam ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ndeke ci coow li lañ bokk.
Non si non moo tax ma
Foofu laa bëgg nit ñi di xamee quoi aussi. Moo tax
Non si déggoo boo déggee dafa wax waxaat, da ko wax waxaat ko ne am na foo xam ne mënuma koo tudd, waaye li ma mun a xam ba xam ko mooy dossier bi moom liir na ko.
Waaw. Parce que loolu yoon moo ko Moom wax na yoon a ko ko tere. Loolu yoon a ko ko tere, wax na ko.
Waaw non liir na ko te ñëpp xam nañ lu nekk ci dossier bi. Kon dossier bi, ça veut dire que warul am liberté provisoire bu ci war a nekk.
Waru ko am, loolu waru ko am, maanaam en ce moment nii waru ko am.
Kon leeral na wax ji daal.
Waaw, waru ko am. Moom kay wax na lu leer.
Leeral na ko de.
Posté na ko sax ci post Facebook am.
Leeral na ko de wax dëgg Yàlla.
Du moom kese ko wax, y a des professeurs de droit yoo xam ne wax nañ ko, agrégé en droit, ñi nga xam ne moom fa lañ tëjee carte gi sax wax nañ ko. Donc nañ xaar la justice ba xool nu muy réagir.
Non, man kay maa bëgg a wax ak maa bëgg a wax ak maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Moxa, ñu ngi lay ziare justice.
Oui.
Mais déedéet.
Ñu ngi lay bëgg bu baax ami xale duus ñu ngi bëgg.
De loolu ziar naa la.
Yeneen ci débat bu kii, mais Moxa laa bëggoon a wax rek kii justice fi mu nekk mooy nouveau régime bi, ñu ngi ci lancé bu baax. Loolu da ngeen leen koy nangul ñoom lancé bi ñu nekk instant bi nii, teg nañ ay barrage yoo xamante ni bugg nañ dindi lépp lu fi nekkoon.
Mara.
Léegi nag Waaw.
Mara. Gis nga bu ñu sonal rek nouveau régime ak ancien régime. Gis nga ma wax la benn affaire, cas bi ci nouveau régime bi la am. Ñun nañ génn ci nouveau régime. Xam nga lan la ñu wax waxu justice bi, please. Boo fi waxee waxu nouveau régime ak ancien régime ak yooyu yëpp, ay cas lay nar a indiwaat fii, parce que tey ki def lii, cas bi ci nouveau régime bi la ko def, te boobu Ousmane mu ngi fi, Diomaye mu ngi fi.
Waa
Kon nag affaire du question que ay nouveau régime, question de juge bi moo def lu ko neex. Jomaay mënu fee nekk Jomaay mënu fee nekk, noo defal nañ ko, Jomaay mënu fee nekk di corriger mbala Sonko nekk fi di corriger.
Loolu am na ci mais
Ñooñu dañoo am ay diplôme. Est-ce yaa ngi dégg? Dem ba nekk magistrat.
Maa lay dégg.
Kon njuumte boobu noonu warul am ci moom. Dossier boo xam ne tijjeeguñ ko, nga naan dañ cee juum, nga may indil ay nouveau régime ak ancien régime.
Lu leer nañ.
Ñun waxee wuñ foofu loolu sànq saa waay.
Léegi moo
Non, xam xam nga fu mu bëgg nga comprendre.
Dama ko ci doon tooñ ne ko ñun politique wuñ. Non, dama maa ko doon tooñ sànq ni ko ñun politique wuñ.
Wa non, ñun politique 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 xam nga fu mu bëgg nga comprendre mu xam.
Voilà, non, dama ko doon tooñ sànq rek, mais fii moom juum amu ci moom mi justice sax xam na ko.
Xam nga fu mu bëgg nga comprendre.
Justice boo ko laajee dina la wax ni carrément.
Xam nga fu mu bëgg nga comprendre aussi.
Voilà. Non, génnal ci wax jooju rek, pour nga génn ci wax jooju rek, ay nouveau régime ak ancien régime bu ko fi indi, please.
Affaire affaire bi du dañ ko Koy régler ñu am luñ bëgg yow. Du benn fan lañ koy régler ñu am lu ñu bëgg. Bu doon loolu konoon pare nañ depuis 3 mois, yaakaar naa ñu ngi ci panel bi. Léegi kii wax na ko justice, Ousmane Sonko nee na dugal na trois plaintes yoo xamante ni amul benn convocation sax amu ci. Kon ñoom yegg nañ ci pouvoir bi, mais amaguñ, téyeguñ liñ bëgg a téye dëgg. Yaa ngi may dégg Moxa?
Lay dégg, waaw, continue.
Ok.
Nee naa la man politique ma, man wax naa la ko ba muy, non, man wax naa la ko ba muy teel, nee naa la man politique ma.
Foofu laa
Non, moom politique
Jegewuma politique.
Ñun
bàyyi di génn ci
day wax quoi.
politique wuñ de.
waxu.
Non, na génne ci waxu ay Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko waxu la dara. Ñun xam nga lan lañ la wax? Ci waxu juge bi lañ la wax, magistrat yeeg avocat yi. Génnal ci ay waxu Ousmane Sonko.
Lu mu def ñëpp nangu nañ ne loolu du yoon.
Non. Waaw, kon nag yemal ci loolu noonu.
Yëpp nangu nañ ne loolu du yoon.
Yow Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, xam nga ni bu bëggoon tey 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 Adji Sarr del ci waat ci këram, xaw ma prison, wallahi azim, ci tey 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 Adji Sarr day dellusiwaat këram, day dellusiwaat prison.
Mais Yombeewul
Mënu ko.
Mais nag dama bëgg
ni nga koy waxee de
Mënu ko
nga
ak ni nga koy xalaatee
de.
arrêté nag, dama bëgg nga arrêté ci waxu Ousmane Sonko
demeewul noonu.
Te mënu ko, mënu ko.
wala Jomaay.
Non.
Ñooñu instant bi ci campagne lañ nekk, ñun campagne ñun ci Adji Sarr lañ kii di kii lañ nekk fii, danañ ko waxatee sax.
Muxa Muxa nag yaa ngi avancé ci ay yaa ngi avancé ci ay erreur.
Nabou Leye. Nabou Leye.
Indépendance de la justice dafa am dafa am ci réew
Non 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 avancé ci ay erreur.
Justice anam.
Non, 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 déglu ma. Non, non, dañuy waxtaan.
Indépendance des pouvoirs dafa am.
Non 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 non, déglu ma.
La justice.
Déglu ma, justice bi ñu wax nii.
Yow ku ku am loolu di nga déposer, di nga alerter trois fois ministre de l'intérieur ne ko ñu ngi agressé samay nit, ñu ngi leen di jam image yi nga gis ko nii te justice réagir ko.
Saawaay saawaay saawaay, gis nga Gis nga, yéen a ngi politique, déglu ma, yéen a ngi politique, yéen a ngi dugal débat bi ci politique.
Ah mais yow yaa yow
Non non, yéen a ngi dugal débat
Non, yow yaa ñu yóbbu foofu.
Yow yaa ñu fa yóbbu.
bi ci politique. Non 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 non, yóbbuwuma leen foofu, déedéet, ba léegi man xam
Muxa, yow yaa ñu yóbbu foofu.
Ay Moussa, yow
nga damaa daw débat bi.
Yaa ñu fa yóbbu kay.
Nee naa ko Non.
Moussa, yow muus nga ñuy jaay rek. Yow dag ñoo mag rek di ñu jaay muus yow.
Non, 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 pourtant pas nag, dama ne ko na wax ci juge bi juum bi mu juum.
Waaw, loolu laa bëgg nag.
Loolu laa ko expliqué.
Xanaa xamoo coow li pour mu neex pour mu neex xam nga suñu war di def pour ñu war di def.
Mais mais ay nouveau régime ak ancien régime bi moom nañ ko dindi teg ko na lee affaire bi ne juge bi.
Moussa, léegi nga ñëw léegi débat bi buy yem ci juge bi, li mu def du dëgg du yoon, waru ko def, nañ ko corriger, kenn du wax parce que li mu def du dëgg du yoon. Waaye boo ca laaxee ñeneen rek changé nga débat bi.
Mais c'est ça le problème, man fa laay waxee nag.
Waaw, loolu la quoi. Juge bi daal nañ yem.
Man nag je suis parfaitement d'accord avec toi.
Moo tax ma ne leen Moo tax ma ne leen nañ focus ci avocat bi li mu wax, avocat bi li mu wax, c'est clair et net.
Nañ ko tegaat, nañ tegaat audio bi wala ñu fay ba suba rek wala.
Waaw, audio bi boo ko dégloo rek, boo dégloo avocat bi lu mu wax rek, yow di nga mën a comprendre. Man loolu laa bëgg, man loolu laa bëgg ñu tegaat ko parce que foog ñu focus ci affaire bii, foog ñu focus ci parce que avocat bi dafa wax lu doy waar.
Ambassadeur, est-ce que nelawul? Xoolal Ambassadeur.
Dafa wax lu doy waar.
Est-ce que ambassadeur nelawul?
Waaw, ambassadeur kay instant bi mu ngi, man maa ngi nekk ci 6h25.
Ambassadeur, est-ce que nelawul? Bu nelawul nañu tegalaat audio bi.
Marabu continuer, ambassadeur daa mel daa nelaw de. Ami moom daa sonn moom. Wax xale xale doo wax.
Non, man éclaircissement boobu rek laa bëggoon a indi.
Waaw, mais mën nga continuer, mu xaar day tëj micro am garaawul, waxal.
Kay maa ko bëgg a bàyyi mu expliquer rek, waaye bu mu dama bëgg rek mu politique. Non billaay, non, dama lay wax rek, moom boo politiquee moom boo waxee damay dindi wax ji. Moom politique wuñu, politique moom dañ ko dindi teg ko nelee ay nouveau régime ak ancien régime ak Ousmane Sonko ak ay yooyu ñun taxu ñoo jóg.
Non, man dama la Bëggoon a indi ne la lu tax doo déggoog justice, lii moo tax doo déggoog justice, te moom ci raison la nekk. Justice a raison.
Yow rek la ñuy déglu nii de.
Waa juge bi lu mu def kenn rafetlu ko, loolu moom ñun ñëpp a ci tombé d'accord. Juge bi lu mu def kenn rafetlu ko. Génne koo xamante ni
Mais lu waral mais lu waral juge bi def ko, lu waral juge bi def ko instant bi, loolooy question bi. Justice loolu lay bañ a dégg. Lu waral juge bi def ko, loolooy question bi, loolooy vraie question bi.
Justice bañu dégg loolu de.
Marabu.
Justice bañu dégg loolu da ci am benn parti.
Non, loolu kenn du ko dégg de.
Marabu.
Dafa am benn parti bu ma ciy bañ a dégg.
Waaw.
Marabu, lan la juge bi
Waaw, maa lay dégg.
Juge bi laa wax de, lu tax mu def loolu? Te moom nee na kàngam la, yàgg a jugé ba pare jàng droit, jàng lépp. Kon juge bi lu tax mu mun a juum ci dossier boo xam ne ubbeeguñ ko?
Non, juum moom duma d'accord juum bi.
Waaw.
Du juum de.
Man Du juum, waaw.
Du juum de. Mënuma nangu erreur de.
Wala kon lu waral mais léegi question bi mooy question bi mooy lu ko waral.
Ah mais gis nañ fi Marabu, pour wan la exemple, gis nañ fi koo xam ne moo jàngal presque juge yu bari fii ci réew mi.
Waaw.
Nekkoon na fi réew mi, nekk ministre de la justice, ne ci di def lu ko neex ndax intérêt personnel am, ba dem garde des sceaux mu jaawale ko def garde des fous.
Mais intérêt personnel bi fa la jógee? Intérêt personnel bi fa la jógee?
Fan la jógee?
Waaw.
Fan la jógee?
Waaw.
Bëggoon a confisquer le pouvoir rek moo ko ci dugaloon.
Non, man waxuma ci kii bi, kaa bi ngay wax ni de, man kaawu kii bi laay wax, Nabou Leye bi.
Non, bu Nabou Leye bi moom. Bu Nabou Leye bi moom Bu Nabou Leye bi moom, soit yii ñoo fi nekk, juge bi day doog a qualifié, mokkalut ay testam, xamul tous ci liñ ko jàngal ci yoon, mu ñëw rek avocat bi jox ko mu lii, wala soit ñu am luñ ko tegal nee lu takk.
Waaw. Intérêt personnel bi fan la jógee?
Waxuma nag ne moom la def. Damay supposer quoi.
Yow juge bi yow Juge bi ñeeme ngaa wax juge bi jàngul bala moqalul bañ def ko suñu juge ñun?
Non, mokkal na sax, man moom laa gën a gëm, man mokkal na moom, man mokkal na wax. Man daal affaire yi c'est que lii dama ko mës a gis ci droit, lii yëfi dof la quoi, lii moom lii yëfi dof la quoi.
Merci beaucoup nag moom nag gis nga nag yow yow Justice yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, xam nga lu tax?
Lii yëfi dof la quoi.
Parce que moom fii nag yaa ngi soog a laal sama xol bi ak ndox mu sedd.
Lii yëfi dof la.
Parce que lu tax mu def ko, li tax noonu moo tax ñi koy laaj. Xam nga ndax dégg nga ma, lu tax mu def ko, li tax noonu moo tax ñun ñu koy laaj.
Ah, li tax loolu tamit boo ci am
Te ku yéeg tamit loolu laa koy laaj.
Li tax loolu, xam nga tey dañuy supposer rek parce que ñun amaguñ ay preuve quoi. Dañuy supposer.
Mais mais ñun Mais ñun juge lañ am.
Waaw. Amaguñ ay preuve.
Mais non, attends, ñun juge lañ am, avocat bi ci lu mu wax rek lañ mën a sukkandiku. Dossier boo xam ne laalaguñ ko.
Waaw, mais avocat bi avocat bi tamit
Non, dossier boo xam ne laalaguñ ko. Moom nee na dossier bi liir na ko, mais nanguwu koo wax, du ko mën a wax parce que secret.
Loolu Loolu yoon moo ko wax.
Mooy secret la.
Yoon moo ko wax ne amoo droit wax lépp li ci biir.
Voilà, merci beaucoup. Léegi kon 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 Kooku noonu bu taxawee ba ne la carrément dossier bi kenn ubbeegu ko ba enquête bi démarré gul, ngay joxe ay liberté provisoire, mais ñun nañ jaloo si suñu xel ne kon kooku lu tax mu def loolu ak lu waral loolu.
Waaw, loolu kay mooy problème bi. Loolu nag ku ci ami preuve moom.
Waaw, mais Problème bi nag moo tax nag sawaay sànq doon xuus ak yow ci wax jooju.
Loolu nangul naa ko de.
Ne la lobby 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 dafa am doole.
Mais saa waay daf ko Wala lobby am na doole, waaye loo bari bari doole mënoo am doole ba ci réew nga ne nga ñëw tem ba ca maanaam traité ak état ba nga xam ne tey li nga bëgg ci réew même boo defee crime kenn du la topp.
Mais mais justice lobby lobby day traité ak état, mais justice.
Non, dina traité ak état, mais du ci fànn.
Lobby day traité ak état, mais ak ni muy traité ak état ba état nangul ko.
Te gisuma nu mu mën a amee pouvoir ba ne ba traité ak yow ba nga jox ko ne ko am nga droit yow képp ku bokk ci yow ne ci réew mi bu defee crime wala infraction kenn du ko topp, loolu amul.
Oh, lobby li mu mën bëri na justice.
À des limites nag.
Lobby ndax dem na ba génnee Nabou Leye ci liberté provisoire. Kon nga war a xam ne ci double crime, ci double crime.
Par mois par Par lan? Par lan?
Déglu ma bu baax ma wax la ci Non, mais par décision au juge.
Par lan? Par lan? Non, mais par lan la jël? Jëlut ay avocat, lu mu fay avocat yi du ay moyens.
Waay Ah waay waay, bàyyi ma, bu fayoon avocat yi ku nekk 1 milliard sax, mais li crime la.
Déggoo li ma la Déggoo li ma la, lépp ay moyens lay utiliser.
Non dégg non Non, mais foog Moo tax nag moo tax foog nga déglu.
Beneen décision, déglu ma wax la rek. Beneen décision bu mu jëloo waat. Non, déggoo li ma la wax, dama lay jox exemple léegi nga tëj mu ne mu nga comprendre. Lobby am na doole, am doole ba mën a jël quatre avocats. Xam nga quatre avocats du ay caaxaan. Lobby bi am na doole, am na doole ba mën a jël ay information ay ñenn porté ko ci télé bi di toog di ko wax ndax seen intérêt personnel. Lobby mën na am doole, am doole ba tey yëkkati xaalis teg ci table ji ne soo ma mayee liberté provisoire nga jël lii, mën na nekk. Waaye lobby mënoo am doole, am doole ba ne état sama képp sama nit ku ànd ak man bu defee dara ci réew mi lu mel ni crime, rey ñaari ni wala dara, kenn du ko topp. C'est faux, loolu mënul.
Kii li mu def nii kon lan la?
Li mu def nii, déggoo li ma la wax, du dëgg, du yoon, waru koo def.
Waaw, mais kon kay mu ngi noonu nag, mais moom
Mais nag la tax mu def ko, la tax mu def ko, Modou Sow mënu laa wax ne lii ya tax mu def ko. Mais bu ma ci demoon ba am ay preuve, am na nag ñu am na comme zo bi mu yéegee moom am na ci lu leer nañ, mais nee na du ma jox. Du ma wax.
Naa kon dañ ko Mar bu dee.
Waaw, kon kay nañ ko tëj foofu kon.
Zo moom investigateur.
Non, c'est que da ngaa yor ay reetaan yoo xam ne boo ko reetaanee sama xol bi day seetlu quoi, damay ree sànq ba ngay ree, damaa tëj sama micro bi, damaa ree ba waa kër gi yeewu.
Ah. Yow c'est que de maa ak yow dañoo yem, dañoo dëgër bopp. Yow maa yow ñoo yem quoi.
Moha Yàlla ambassadeur waay.
Mais borom baax la nag, wax dëgg Yàlla, justice naas quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah Non, yow amoo yow moo
C'est que dañoo ni doomu aadama, li ngay njëkk a xeex ci sa àdduna mooy bañ a mer. Waaw, boo ko dindee ci sa xol rek mooy dootoo sonn.
Non, du mer te du abandonné. Am na ñu doon tey dana doon génn de. Day wàcc daw.
Non, déggoo Déggoo li ma ko wax xanaa ma ne ko doomu aadama li ngay njëkk a xeex ci sa bopp mooy bañ a mer, defar sa xol ba mën a tolérer lépp.
Lu leer nañ.
Ah non, noonu la, noonu la, ah loolu amul problème.
Parce que Parce que nekk na nit koo xam ne gis nga communication dafa baax.
Après bu
Boo jàngee communication dafa baax, dina la permettre ay nit dinañ la wax lu bëree bëri bëri bëri, ngay communiquer ak ñoom te doo mer, mais loo mer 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 di nga mën a wàccaat.
Waaw, dangay am maîtrise. Day am maîtrise.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi, débat bi am na solo tamit, da ciy baax tamit ñun ñëpp des fois nit di wax benn affaire nga contredire ko, xam nga loolay gën a génnee xam-xam yi.
Déggoo li ma la wax am na kum doon tey jii nii.
Non, loolu la, loolu la, loolu la.
Loolay gën a génnee xam-xam yi, te su boobaa yow di nga wax loo xam ne man mun naa cee for. Mara mun na ci for, xale mun na ci for, ñi nekk ci suufu panel bi mun nañ ci for, xam nga.
Te rencontre deux deux huit sax xam-xam.
Lu leer nañ.
Man des fois mun naa la di la mbalak ba pare, mbalak boobu ma lay mbalak noonu ci lay foree li ngay wax, te xam naa li ci doon lu baax ak lu bon. Soo gisee sànq ma araftu waa ji Michael lañ koy xaw ma.
Non, foofu tamit bëggoon naa fa rebondir tuuti, Mouxa.
Boo gisee ma araftu ko kii
Bul bàyyi jigéen ñi comme góor Yàlla nekkul fi, Ababakara nekkul fi, yow yaa fi nekk góor.
dafa tudd dafa tudd dafa tudd tur.
Du ku ñëw rek lu mu andi ñu teg ko ci taabul ji.
Moo tax ma moo tax ma araftu ko.
Yaa ngi dégg, Mouxa?
Gis nga gis nga Mara.
Waa kay waroo koon a bàyyi sax mu dem, bu mu tudd turu kenn, na wax li muy wax.
Non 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 non.
Kuy gëm baax na, ku gëmul baax na, mais bu mu fi tudd turu kenn.
Moo tax ma freiné ko. Wally Seck tooñuñu, Wally Seck waxuñu, Wally Seck defuñu.
Jotewu ñëw moom dara.
Kon du Wally Seck fii lay toog fii ci panel bi di wax ay Wally Seck ci lobby yi lii bala lobby lee. Li muy wax affaire bu xonq boobu noonu du ci panel bi lañ ko war a wax, parce que buñ ko fii el di fi ko fi wax, wallahi danañ bannir panel bi, lu leer laa lay wax.
Da dul objectif panel bi sax du objectif bi quoi.
Non, loolu sax buy buy génn ci turu nit, bu doon Sénégal muy génn sa tur, police mën na la topp ci enquête.
Mais bien sûr.
Waaw, mën nañ la topp ci enquête de.
Bien sûr.
Te li muy wax noonu comme genre fétiche la rek.
Mais bu ne ma Mais bu ne ma gis na ko, moo tax ma ne ko c'est pas vrai.
Comme genre fétiche.
Man boo gisee ma ne ko li mu wax noonu, ma ne ko c'est pas vrai, parce que xam naa lu tax ma ne ko c'est pas vrai. Man xam naa lu tax ma ne ko c'est pas vrai, li muy wax noonu dëggul. Ay gis na paa bi defaral ko Wally Seck mu jox ko ay milliards, mais attends, mais il faut ñu arrêter.
Li muy wax noonu comme genre fétiche la
Yow fi ngay fekkee ñu joxe ay milliards, lu tax amoo ci? Ah mais
Dégg naa leen, maa ngi leen di déglu bu baax. Moom mosta gis mercure, mosta gis bisaab bu xonq boobu.
Mais nañu waxtaan ci dëgg quand même. Mais loolu dafa mu waay da ko mën a gis booy bi da ko mën a gis Yow tamit dina gis bisaab bu xonk ñëw toog
Ko gis da koy dégg rek.
Biñ ko ko waxee weddi Biñ ko waxee mosoo ko gis weddi wu ko de.
fii ci panel bi di wax. Ñu arrêté quand même. Mais man turu Wally bu mu tudd loolu daf ma métti quoi.
Man nga dëkk ak nit ki dégg na mu ngi koy liggéey rek, mais xamoo sax lu muy liggéey yow.
Il faut tamit ñu arrêté yenn kàddu yi ci xam nga ci yenn panel yi quoi, parce que tamit tey jëkk-jëkk ne non, li ko may xaalis lii bala lu ko may xaalis lee, bro, bu nekkee yaa ngi may dégg, génnal ci wax jooju, génnal ci wax jooju.
En tout cas.
Waaw, génnal ci wax jooju. Loolu conseil ma lay jox la entre frère ak frère. Waaw, Wally ni mu amee xaalis moom la concerné.
Tudd tur bi direct sax moo du yoon. Ñun focus lañ nekk ci justice pour Aziz Dabala ak Wally.
Waaw, ci loolu la quoi. Merci beaucoup. Fa laa doon waxee gars yi sànq nag.
Amuñ keneen ak problème, amuñ kenn ak problème.
Wally moom wax dëgg Yàlla tooñuñu, waxuñu ko, defuñu.
Ñun justice pour Aziz.
Tamit defuñu ko. Kon bu fi ñëwee di tudd xaalisu Wally, kooku moom la concerné, Wally la concerné. Nu mu amee xaalisam moom la concerné, ñun concerné wuñu. Ñun daal nu Aziz ak Wally bi ñu seen dee bi ñaawee, loolu la Sénégalais di xeex pour xam li nekk ci ginnaaw ba tax ñi rey leen ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw ba tax ñi def ñaawteef bi.
C'est ça. Voilà.
Waaw, ba justice lu tax mu libéré Nabou Leye. Loolu moo tax gars yi, loolu moo tax ñu ubbi panel bi. Sànq nag dafa am waxtaan boobu noonu, waxtaan bi dafa nekkoon benn waxtaan boo xam ne entre justice la woon ak Zo.
Lu leer nañ.
Wax bi nag moo dem ba dégénéré ba yegg si fii.
Maa ngi leen di dégg. Maa ngi leen di dégg.
Waaw, te am na wax yoo xam ne mënoon nañ ko yemale ci ñoom ñaar kese, ñun buñ ciy participer sax ak Tuuti lañ ci participer, après ñu continuer ci leneen. Man fa laa doon waxee gars yi.
Lu leer nañ.
Mais bon, xam nga rek, Yàlla moom lu mu tudd moom ne dañ ko fiy tudd rek, dañ ko fiy tudd.
Mais lu ma lay dolli daal, bu fi Ababacar nekkul, ambassadeur nekk fi, yow yaa fi nekk. C'est pas nit day ñëw jógee fële rek andi lu ko neex teg ci kaw table ji. Non, bu mu fi tudd turu kenn. Waaw, nit na am 1000 milliards, moo xam nu mu def ba am ko, moo xam fu mu ko jëlee, loolu problème am la. On est là pour justice pour Aziz Dabala.
Looloo moo métti nag. Looloo moo métti.
Loolu mooy
Moo tax sànq xam nga ma teel ko araftu. Xam nga am na kàddu yoo xam ne jarul wax. Boo ko waxee tamit doo xam fu muy dali, te fi muy dali foofu mën naa neex ni mën naa bañ a neex.
Xam nga Tuuti moo ne ko Jëlal ses responsabilités mooy non panel bi Panelu ambassadeur.
Lu quoi. Man de loolu laa wax, wax dëgg Yàlla.
Panelu ambassadeur la, te nit ñi dañuy jottali buñ koy wax waa ji mu fi tudd, dañ naan ko ambassadeur ci yow la nekkoon.
Non, mais du question ñu jottali sax. Kaay nag ma wax la benn affaire de panel bi dafa am doole. Est-ce que xam nga ne panel bi ñu koy déglu dafa bëri.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Panel bi ñu koy déglu dafa bëri. Moo tax foog yenn saa yi ñu bàyyi xel di focus ci cas bi, mais bañ a dugg ci kaawu jàmbur.
Leer na. Dem suñu yoon bañ a dugg ci détail.
Te bu leen Te bu leen jàpp ne bu affiché 477 yi rek, 477 yi rek ñoo fi ne de.
Non.
Booy tëj nga koy xam. Des fois boo demee bay fermer, da ngay gis plus de plusieurs personnes, parce que après la ñuy récapituler ñu jaar ci panel bi yëpp.
En tout cas doy na waar daal. Man daal des fois damay ne panel bi nekkul lu waay neex rek wax, boo ne lu waay neex rek wax.
Non. Non, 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 non.
Non.
Non, non, non.
Non.
Warul demee noonu sax.
D'accord ma ko quoi, parce que tey Aziz ak
Warul demee noonu sax.
Bu boobaa nit mën na am lu ko naqari rek ñëw.
Wally dañ leen a rey rey bu ñaaw. Waaw, léegi rey boobu ñu leen rey nag moom moo métti Sénégalais yëpp, moo métti monde entier.
Ne yëpp amul ma dem.
Ba tey bu benn instant ñu yërëm famille Aziz, yërëm famille Wally, ni justice bi nañ def seen liggéey. Léegi buñ demee ba gis justice bi defuñ seen liggéey, génnee koo xam ne waruñu koo génnee, bu jaaxal askan bi yëpp, kenn ku nekk di ci wax. Am na ñoo xam ne tey su ma ne la dugg naa ci benn live tey suba, ma gis ñu live bi di défendre Nabou Leye, dama tiit. Wallahi benn femme la, dama fàttee lire turu femme bi. Te gis nga ci jamono ji ñu nekk nii, man dama tiit ci jamono ji ñu nekk nii. Dama ci tiit trop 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 trop.
Hypocrisie bi daa bëri de.
Gars yi xoolatuñ léegi Yàlla.
Hypocrisie bi daa bëri.
Non, dañoo xoolatul Yàlla léegi, xaalis la ñu xool.
Déedéet.
Mooy comme lu justice doon wax rek. Gars yi xoolatuñ Yàlla léegi, xaalis la ñu xool. Te xamuñ ne ku dee ak sa bàmmeel. Yow kese ak sa bàmmeel, foofu xaalis amu fa, ay jëfa fa am.
Bilaay walaay taala.
Nañ ci bàyyi xel.
Sëñ Sambay nee na ñetti fadu bàmmeel ku ko dul bàyyi xel lu la neex defal.
En tout cas doy na waar daal, mu ngi noonu daal.
Yow kenn yaa fay nekk, yow ak sa borom.
Yéeme na de, te ak surtout ci deewin bi, booy bi dee ak Aziz dee bu mu dee ak Wally dee bu mu dee. Dee bu
Dafa metti, dafa metti.
Dee bu doy waar la.
Dafa metti, dafa metti trop.
Kenn ñaanal, kenn ñaanul Yàlla dee noonu. Mook dee ci ndox ñooyam. Di gis dee nii te te mënoo ci dara.
Bilaay walaay taala. Bii kay moo gën a metti sax dee ci ndox. Moo gën a metti dee ci ndox.
Dee ci ndox tamit métti na de. Xam nga dee ci ndox da ngay el di pëtëx rek di
Waaw.
xool, xam ne ni da ngay dee.
Mais di Di jamate nit, di jamate nit, di jamate nit ba mu sedd sa loxo.
Mais looloo dal Aziz. Ba pare Ba pare nga xam ñi la jam. Métit boobu laa wax, boobu métit boobu noonu, xam nga ban métit la? Mooy loo xam ne mënoo ko fay ilaa yow mi din, Yàlla rek nga leen di bàyyee. Métit boobu moo dal Aziz ak Wally, parce que da ngay xam ñi la rey nga leen di gis nii te mënoo fay. Nga dem ba deeyaale ko.
Yal na Yàlla leeral yi.
Loolu dafa yéeme.
Dafa yéeme trop.
Tey mu leer na que tey bu deewutoon tey beneen kaa la ñu wax. Tey bu Wally deewutoon beneen kaa la ñu wax. Mais xoolal métit yuñ tëddaale ba askan bi di leen xeexal.
Metti na de.
Nga naan da ngay seetal Nabou Leye, man loolu daf may jaaxal.
Non.
Daf may jaaxal.
Xam nga dañuy toog ba heure bu leen neex rek ñu jóg di wax lu leen neex, mais ñun ñi nga xamante ni ñu ngi topp affaire bi depuis le début, am na loo xamante ni kenn mënu ko dugal suñu nopp.
Doy na waar daal. Doy na waar daal.
Am na lu ma fi waxoon bi may soog a sama première yëgle, yaakaar naa am na loo xamante ni génn na ci public bi te arrangé wul femme boobu noonu ci enquête yi sax, déroulement fait yi, ku njëkk a génne information yi bëri na.
Vraiment doy na waar daal.
Am na loo xamante ni kenn mënu ko dugal suñ nopp yi.
Yéeme na de, en tout cas war nañ ko xoolaat de.
Moom lu mettile Mettile kii dee moom, ki dee moo gën a mettile.
War nañ ko xoolaat de. Doy na waar trop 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 trop.
Te jóguñ pour faral ko, pour faral rek de, ñun xamuñ Aziz, mais acte bi moo ñu metti.
Man Man ambassadeur moo tax ma xam Aziz ak Waly ak Nabou bi sax, wallahi azim fii laa ko xamee. Billahi wallahi fii laa leen xamee, fii ci panel bi.
Man am naa xarit bu ko xam nag, am naa xaritu danseur bu leen xam, ñoo bokk milieu bi, xam na ko bu baax.
Wallahi. Mais
Mais mun na ma yuñ koy tuddal yëpp dara amu ci, waaw.
doy na waar daal. Non, fii moom mënuñ wax jëf ju ñaawam, moom jëfam juñ ko def moo ñaaw, mais mënuñ wax jëf ju ñaawu Aziz Mbala Waly, jëf juñ ko jëf moom moo ñaaw.
Mais
Te jëf jooju noonu dina leen coûter cher bañ xam ne ni tey justice dina am ba Nabou dina dellu fi mu nekkoon.
Non. Lu lay wan lool rek, lu lay wan lool.
Ñu ko rey, ñu nekk ci ginnaaw ñëpp danañ feeñ bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi.
Amul ma dem te ñëw.
Waaw. Man daal loolu laa gëm te loolu laa leen nañ focus bañ a teggi suñu tànk.
Dafa nar a leer rek. Dafa nar a leer.
Loolu la. Comme que journaux yi ñu ngi koy bind, am na loo xam ne tamit da am lii c'est terre à terre, lii c'est facile à régler quoi. Juge d'instruction mënul maye liberté provisoire te defut audition ba pare. Il faut mu entendre partie, déglu leen ba xam la ca biir, mais loo xamul li ci biir nooy maye?
En tout cas.
Avocat bi day dem rek bind moom li ko arrangé, ñëw indil la. Léegi yow avocat bi nga gëm, doo xool ci biir, yow li la war doo ko def ba pare. Mais lii kan moo ko mën a défendre?
En tout cas. Kenn.
Kenn mënu ko défendre quoi.
Déedéet, man am na benn gaan bu fu mës a dugg un jour, xam nga lu mu wax?
Seen man.
Daf ne woon affaire bi kenn du ci génn fii ak 4 ans wala 3 ans.
Te xam nga lu tax duñ ko gaaw a àtte? Parce que dañuy bëgg l'auteur de l'infraction bi, ki nga xam ne daf ci participer wala mu laale ci rek, il faut ñu xam ko, parce que boo xasee àtte ba mu jeex rek, jeex na. Moo tax crime kenn du ko yàq.
Dossier bi day tëju quoi.
Waaw, léegi dañuy bëgg nag, loi bi moo wax loolu, day bëgg képp ku ci laale laa la wax rek, ci lu mu tuuti tuuti rek ba faciliter réalisation de l'infraction bi, loi bi da lay bëgg a punir, da lay punir.
Yal na Yàlla yeggali lépp, leeral lépp ci barke Yonent.
Te nit moo nekk loo xam ne du ay caaxaan. Foo wéete def ko, xamal ne boo paree da ngay feeñ par la force.
Bakkan dafa fort.
Par la force da ngay feeñ quoi. Te man gàtt xel ak bon weesuwul nga rey doomu jàmbur, man loolu laa gëm. Parce que yow fii ni mu neexee ngay nooyi di dem di jënd lekk di lekk, am sa soxna, am lépp di gérer, yow nit am loolu tamit nga ne xañ ko ko, bëgg a continuer di dund. Pour quelle raison?
Yow di dund En tout cas.
Ah, loolu égoïste la quoi, loolu doo tranquille sax.
Égoïste la de.
Te da ngay perte fii ba pare perte fa ñu jëm, parce que Yàlla daf ne ko rey nit moom suuf sax àttanu la, bu dee am na sëriñ ñu ko bind ci seen xasida yi. Léegi yow nga yàq sa fii, yàq sa fa nga jëm, lu ko fi jar?
Dara.
Dara jaru ko quoi. Il faut tamit nit ñi ànd ak dal ak tey te xam ne nit bu nekkee si ginnaaw lu mu am moyen bëgg la def loo yëfi imbécile, nee ko dama sant ko sa ndey ak sa baay, mais bu ma ko sant, c'est facile quoi.
Dund fi ak seen xel. Bilaay wallaay.
C'est facile, mais mooy loolu quoi.
Live bu live bu gàtt bi ñu lay dugal ci détail yoo xamante ni.
Mais Marabout kontaan naa trop. Kontaan naa Sur le fait nga yéeg ñu échanger, même xaa aussi amul benn problème. Waaw, ami moom it dama leen di ruubee béti aussi. Donc demee dama war a jobi. Xam naa war naa def chronique, war naa def chronique ci ngoon gi.
Ah jot na waaw. Ah, incha allah.
Ay vers 6 heures rek soo mënee suivre.
Ami ñëwoon na léegi sax, moom mën na tëj, moom mën nañu wàccee.
Waaw, ok, na yéeg tëj live bi quoi, bu dee mën na ko tëj.
Ok.
Rafet na justice.
Ok, baax Merci Marabout, jërëjëf, merci.
rafet na, ba suba jàmm. Ok, jaajëf.
Na génn wax ak yaay Aziz Dabala, na génn wax ak ay frère. Lii ñaaw na. Kon man tey bu ñu reyoon sama frère nii lay demee. Kon man tey bu ñu reyoon sama mag tey jii baa ñu rey.